12 milliards yoo xam ne yokkuwaat na ci li nga xam ne moom mooy 1 milliard yi nga xam ne waxoon nañ ko démb, te lépp jëm ci jabaram jooju nga xam ne moom mooy Binta Goudiaby, n'est-ce pas?
Déjà moom sax moom Madiambal njëkk na moom instant dafa briser le silence, yëkkati na kàddoom. Moom Madiambal ñëw na ci maanaam topp gi ñu koy topp, jël na lépp nag, te wax pourtant wax naa ko fii démb, xama barki démb. Maanaam instant bi dafa dem reculer ji pour jël dossier bi, monter ko, def ko benn dossier politique. Moom fi mu ne nii nee na li xew nii yëpp Ousmane Sonko la. Madiambal Diagne nee na les procédures judiciaires lancées contre lui et une partie de sa famille constituent un plan ourdi par le Premier ministre pour l'éliminer. Ousmane Sonko, qui depuis bien longtemps a tout tenté pour avoir ma peau, a réussi à placer des hommes et femmes prêts à satisfaire son désir de m'effacer. C'est le prétexte d'un dossier judiciaire fallacieux qui leur a permis une traque contre ma personne jusqu'à prendre en otage mon épouse, mes enfants et un ami proche, pointe le journaliste dans un texte portant sa signature publié dans le journal Le Quotidien bi nga xam ne moom moo ko moom. Nee na Ousmane Sonko daal fi mu ne nii li nekk di xew nii yëpp moom moo ko waral, parce que nee na ay jamono yi nii muy xool naka lay def ba éliminer sa propre personne, ba éliminer Ousmane Sonko, naka lay def ba éliminer Madiambal Diagne. Ñu ne xamul fu mu koy jaare. Nee na loolu tax na moom Ousmane Sonko mu jël ay góor yabal leen ak ay jigéen pour ñu effacer, pour maanaam pour effacer Madiambal Diagne. Moo ko wax de.
Ousmane Sonko mooy ñaaw bàjjan.
Nee na loolu moo loolu nag.
Léegi Ousmane Sonko bu fekkee moom la soxla, moom day daw quoi.
Voilà, nee na loolu moo waral, nee na loolu mu jéem jéem antuwul, moo waral Ousmane Sonko ak i ñoñam fa daal di créer benn dossier boo xam ne ay tappale kese moo ko waral pour maanaam jéem a traquer sa personne ba dem jàpp otage toute sa famille, jàpp jabaram, jàpp ay doomam, tëj leen ci kaso bi jamono jii nii. Nee na Madiambal li moo ko waral mu ni ba ci tey ci article bi, moom Madiambal Diagne dafa remercier d'abord ses compatriotes sénégalais ainsi que tous les amis à travers le monde qui se sont souciés de sa sécurité physique ces derniers jours. Ensuite, il revient sur les circonstances de son départ pour la France malgré une interdiction de sortie du territoire, tacle le ministre de l'Intérieur Bamba Cissé, fugitif, le limogeage des patrons de la DIC et non fustige du moins le limogeage des patrons de la DIC et du commissariat spécial de la police de l'aéroport et rappelle la composition de son pôle d'avocats. Moom Madiambal ci texte bi mu bind mi ngi dellusiwaat ci naka la def ba génn réew mi dem France ak naka la ko génne, mais ma ngay ñaawlu aussi le fait que Maître Bamba Cissé relevé de fonction njiital DIC ak chef maanaam njiital police bu aéroport. Moom Madiambal ba tey journal bi nga xam ni ca la publier texte bi, mu ni moom Madiambal, le journaliste est l'objet d'un mandat d'arrêt international décerné dans le cadre de l'enquête sur des mouvements de fonds présumés suspects tracés dans un rapport de la CENTIF. Après sa fuite, son épouse, gérante de la société qui aurait reçu les fonds visés, deux de ses enfants, Serigne Saliou et Mohamed, et un individu présenté comme son marabout, un ami proche d'après le concerné, ont été arrêtés et placés sous mandat de dépôt. Madiambal yemu ci, nee na dinaa dellu ci Sénégal ci këram fii ci Ndakaaru pour en repartir immédiatement. Je suis arrivé en France le 25 septembre. Mi ngi ñëw ci naka la def maanaam ba ñëw France le 25 septembre, pendant que la machine policière s'était emballée derrière moi. Histoire sans doute de me forcer à revenir au Sénégal, la police n'a trouvé rien de mieux que de kidnapper sa femme et ses enfants. J'ai annoncé être déjà arrivé en France et en réaction, un mandat d'arrêt international a été lancé contre moi. Madiambal nee na moom bi nga xamee ne Ousmane Sonko def na lépp pour jot ci moom, mënu koo jot, ñu mu activer la police pour nee na jàpp ko, ñu dem itam mënuñu koo jàpp, dañoo tourner ci jabaram maanaam ak njabootam pour jàpp leen. Nee na yemu ci, Maître Bamba Cissé dafa ci saa si daf ko lancé benn mandat d'arrêt international pour mu ñibbisi. Mu ni tout ceci révèle le caractère mensonger du communiqué du ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé. Ma ngi attaqué Maître Bamba Cissé nag, parce que nee na communiqué bi maanaam ay kàcc la. Madiambal lay wax de, man waxuma. Mu ni communiqué bi nga xam ne dafay affirmer que je faisais préalablement l'objet de recherches par la police. Si tel était le cas, j'aurais été arrêté depuis plusieurs jours à mon domicile, donc bien avant même d'envisager de voyager. Je Vaquais tranquillement à mes activités pendant tout ce temps.
Parce que da koo yëg daw.
Nee na Maître Bamba Cissé lu mu wax ci communiqué que ni police dafa nekkoon ci tànkam bu koo jàpp, bëggoon koo jàpp. Kon bu fekkoon ne loolu dëgg la, daañ ko jàpp bu yàgg-yàgg, parce que mi ngi woon ci dëkk bi di dox ay soxlaam, nekk ca këram.
Parce que Loolu Kébé, c'est facile à décortiquer.
À décortiquer.
Waaw, moom bu taxawee ne mu ngi woon këram, parce que daf koo yëgutoon, bi ubbee dossier mu yëg ko daa daw.
Man fi mu ne nii
Loolu li mooy
Xam nga man
moom nee na déclaration ministre bi loolu kii la, moom dafa wax ne déclaration ministre bi.
Waaw.
Ce sont des mensonges, loolu la wax. Mais moom man damaa gis ne listam bi, kiyam bi, tweetam bi mu def nii, wala textam bi mu def nii, ay manipulation laa ko jàppe. Moom day manipuler l'opinion fi mu toll nii, parce que xam na ne combat bi mu dugg, c'est perdu d'avance, loolu xam na ko.
Léegi nag moom jàpp na ni li nekk di xew nii lépp, maanaam Ousmane Sonko, maanaam ca kaw la jàpp ni fa la ndigal yi jógee, ja jóge ca Ousmane Sonko wàcc ci ñi nga xam ni tey ñoom ñooy victime yi, la jàpp ni ñooy victime yi, muy chef de DIC ak njiital commissariat bu aéroport bi nga xam ni moom la ñu dàq. Moom Madiambal, man xam nga booba léegi ci wax yi Madiambal laa nekkoon doon ko jottali. Léegi tey boo dégloo maanaam kàddu yi nga xam ni Madiambal Diagne def ko yëkkati, mu jël lépp comme ni ma ko waxee, maanaam jël lépp delloowaat ko ci ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, ni Ousmane Sonko moo jóg pour faagaagal ko. Léegi
Sonko daal, il est dans tous les sauces rek.
Nee na Ousmane Sonko
Sonko loxo bi war na koo téye de.
Wax dëgg Yàlla.
Faagaagal ko, mu jéem jot ci moom.
Man bëri na problème
Nee na mu créel ko dossier. Madiambal moo wax neen Sonko moo ko bii nii pour man koo teg loxo moom.
Sonko moo créel dossier.
Grave ça.
Léegi Madiambal, yow dossier bi ngeen ne Ousmane Sonko moo la ko créel pour maanaam mën a teg loxo ci sa jëmm ji, nee na sax ba mu ko jéemee jot mënul antu, dafa tourné ci njabootam. Waaye léegi
Yéen, est-ce que Ousmane Sonko jiituwul CENTIF te ñun yëguñu ko?
Moo ma jaaxal, bu dee Ousmane Sonko moo créé dossier bi et que sa njaboot seen yoon nekku ci. Waaye léegi yow ba ngay daw, la moo taxoon sa doom bu góor bi doon dawaale en même temps?
Nekk dëgg.
Yow yaa ngi daw wëqit.
Est-ce que Madiambal waxu leen daw leen, daw leen, Daw leen Ousmane ak ñuy topp.
Diagne. En même temps moom itam di daw, bëggoon a jaar ci frontière Gambie gii moom itam ba jël Jakarta fay ko 50 000, ñu fekk ci moom 1 million de francs CFA. Waaye léegi moom itam lan la doon daw bu fekkente ni kay moom maanaam Ousmane Sonko dafa bëgg a tourner ci sa njaboot pour xëy na mën laa jot yow. Du róor buy daw di. Xam nga yaa di si choses yoo xam ni tey Madiambal, maanaam li ñuy wax rek, il est toujours dans la manipulation. Et wax naa ko fi barki dem, ma ni le fait que mu dem France jubluwu ci lenn lu dul jéem a politiser dossier bi kese.
Da koy
Kese, amul leneen.
Maanaam politiser dossier bi, wax ni Ousmane Sonko, président Diomaye, maanaam ñoo ko bëgg a faagaagal, ñoo ko bëgg a jaay doole pour jéem a xëy na manipuler, jéem a jaxase régime bi ak ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal. Mais pour moi c'est peine perdue, parce que Madiambal déjà yow askanu Sénégal xam nañu yaay kan, xam nañu lan nga capable ak lan nga sañ. Tey Madiambal mooy quelqu'un boo xam ne Yàlla xam na ni day wax ay xale yu ndaw toog naan li muy wax du dëgg. Sëñ bi, loolu musiba la. Boo demee bay wax ay xale yu ndaw ñu toog naan kii li muy wax du dëgg, en fait déjà loolu rek musiba la. Léegi tey bu fekkente ne ci loolu la yaakaar quand même pour am sympathie wu Sénégalais yi, Madiambal demal nga toog. Bu yeboo mu dem toog, parce que bu fekkente ni lii la yaakaar pour am maanaam sympathie wu Sénégalais yi, mais c'est peine perdue, parce que xam na ni loolu mënta nekk. Léegi nag puisque mi ngi organiser sa défense, daa am lu ñu war a déglu. Puisque mi ngi organiser sa défense moom Madiambal.
Dafa am lu mu bëgg a teg, daanaka li ma koy def sax.
Waaw.
Tàmmuma ko, mais Karim Gueye dafa am lu mu wax. Dafa am lu mu wax ci ma témoignage bi mu def ci koo xam ne man.
Madiambal na ñëw, na ñëw.
Xam naa dina ma seetaan. Man Abdou Karim maay wax ak yow. Madiambal, boo toppee Ousmane Sonko, xooloo Sénégal, dëkk bi mën na yàqu.
Man gëm naa ne yow légaliste nga, bul topp Ousmane Sonko, parce que bu fekkee lire ngeen livre Madiambal Diagne, man damaa lire livre Madiambal Diagne. Bu fekkee déglu ngeen waxtaanu Madiambal Diagne, ngeen déglu Madiambal Diagne, nga xam ne kii li mu yor ëpp na li muy wax. Bu ngeen teeyul ci Madiambal Diagne, mën na fi wane loo xam wala mu def fi loo xamante ni topp meram wala mu topp xolam rek, bootu ce pays sera bu mar d'étal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te Sénégal soxla nañ, Sénégal soxla na la yow, parce que nag.
Bundesliga. What's it going to be? He's had a look at it.
C'est lii daa mel ni jeex na de.
C'est de la mauvaise graine, il faut les écraser. Moom mook ñi ñoo yam, mook ay ñoom baaxum ak baaxum ak keneen ki nu mu tudd mu Seck, ñooñu naan on travaille pour l'état, ñàkk jom. État ngi nii léegi nu muy def? Ah, c'est-à-dire loolu laa expliqué quoi. Ñooñu c'est des gens yoo xam il faut les écraser, c'est de la mauvaise graine. Xam nga lu bon ngay xool ku la arrangé, koo xam day yàqal sa bopp li nga bëgg, nga di ko tooñ, di ko nit ñi rek.
Madiambal sax nee na avertiroon na gars yi, waxoon na leen ne ñàkk jàppale bi ngeen jàppale, ñàkk jàppale Amadou.
Xoola ñaari déclaration yi.
Karim Xrum Xax mooy wax noonu de, maanaam ay jamono moo doon genre Madiambal.
Kii Abdou Karim Gueye la.
Madiambal yor na loo xam ne bu ko waxee mën naa yëngal réew mi quoi.
Waaw, moo ni woon ay jamono genre Madiambal il faut les écraser, parce que baaxuñu ci réew mi. Karim moo wax loolu de, tey mu dikkaat nañu.
Contesté la.
Madiambal maanaam bu topp Ousmane Sonko, parce que fi nga toll nii ba mu fa tollee xoolul intérêt réew mi. Moom ci gàttal Karim dafa jàpp ni tey Madiambal maanaam am na nu ñu doxee réew mi mën naa tàkk, mën naa wala mën naa yëngal réew mi.
Sénégal comique.
Maanaam Karim man loolaa dégg ci waxam ji de, puisque nee na Ousmane Sonko ba mu tollee fii nii xoolul intérêt réew mi, dafa bàyyi réew mi tàkk.
Effectivement.
Léegi moom Madiambal na xool ci intérêt réew mi te bañ a def ni Ousmane Sonko.
Da koy ñaan daal, maanaam day ñaan Madiambal daal.
Man Karim dama jàpp ni vraiment lii maanaam feebar la ba mu war a faji quoi. Maanaam wax dëgg Yàlla Karim dama jàpp ni lu mu nekk tayatu ko, non sérieusement.
Moo ko tey daw dépense daa métti de, dépense bi la rek.
Mais Karim Xrum Xax au moins jàpp naa ne nitu dëgg gi nga xam ne moom lay woote quand même am na as lëf loo xam ne mi ngi ci moom. Mais yow la nga xam da ngay wax di démb bu barki démb li ngay wax, tey nga dikkaat wax le contraire.
Xam nga nag Karim
que même Karim Xrum Xax bi la yow li nga wax ci Madiambal Diagne démb ni ba nga koy wax sa làmmiñ bi fendeegul.
Li mu wax ci def na ko ci
tourné waat mais da ngay défendre ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne.
Def na ko ci groupe Futurs Médias yi.
Da nga ko présenté woon Sénégal yi comme quelqu'un boo xam ne On doit l'écraser, maanaam dañ ko war a maanaam Madiambal dañ ko waroon éliminer sax maanaam boo interpréter mu écraser bi nga xam ne moom la dugal foofu noonu.
Karim kay daanaka.
Maanaam dafa jàppoon ne genre Madiambal waratuñu woon exister, parce que baaxuñu ci réew mi. Léegi tey moom Karim mooy dikkaat bëgg a peindre Madiambal, bëgg ko défendre comme si que Madiambal bi mu présenté woon Sénégal yi démb comme quelqu'un boo xam ne baaxul ci réew mi, maanaam tey moo baax ci réew mi et que Ousmane Sonko mii moo ko bëgg a jaay doole, bëgg koo tëj ci kaso bi, bëgg
Nee na ko bul topp Ousmane Sonko.
Maanaam da koy ñaan daal man affaire yi.
Ousmane Sonko.
Sénégal tamit est-ce que yaakaar nekkuñ ci pièce de théâtrale daal? Man daal damaa yaakaar dañoo ne ci pièce de théâtrale rek chaque jour épisode bees.
Karim Xrum Xaax wax dëgg Yàlla tiit naa ci moom.
Karim man Man Karim man Baara Karim ba ma commencé di am ay doute ci moom ak di xalaat ci moom, booba gars yi ñu ngi opposition, Ousmane Sonko ñu ngi opposition.
am naa ak tiit ci moom de.
Man booba da Karim man booba bu doon daa yem ci politique bi garaawul, mais bi mu ci commencé dugal diine ji di défendre diine ji, te man ma gëstu Karim xam ne Karim yi jàngut, maanaam mënoo tari faatee bu yegg, yow mënoo tari falaxeeg naas bu yegg, xunoot sax boo jullee xunoot mënoo ko, xuma ak di taaya ba noppi taxaw fuñ ku laal diine ji nga ne ko man may avocat diine ji, te yow dara mënoo ko, maanaam du Waaw, da diine ji xamoo ci dara, benn aay mënoo koo firi, maanaam bi boo doon julli sax sa julli bu yàqu mënoo koo defar ba noppi.
Jéemoo jàngi sa diine.
Man boobu la commencé am ay doute ci waa ji, ma xam ne waa ji nekkul ku cohérent ci ay kii. Man boobu laa tey ci ay mbiram bu baax a baax a baax, ndax nit ki tamit booy xeeñ dara da nga koy diwoo sëñ bi, mais yow moom daanaka à chaque fois li muy xeeñ du ko diwoo. Moo tax man bi mu tourné waatee changé veste nii man jaaxaluma, vraiment jaaxaluma, waaw.
Muy lu doy waar, mais tamit ci côté Madiambal Diagne ba tey, Madiambal defar na li nga xam ne moom mooy pôle avocat am, boole na ci benn avocat boo xam ne daanaka sax mën naa ne mooy avocat leader bi, ndax boo xoolee bi muy tiwitee photoom la ne daj muy tubaab boobu, ñu ci bari sax am nañu ko ñoo xam ne ñu ngi koy Qualifié de complexe, parce que yeneen avocat yi nga xam ne jël na ko te ñuy ay doomi réew mi tamit, ñooñu it gëm nañ ne keneen ki mu jël teg ko seen kaw gën ëpplewu leen parcours tamit.
daa wuti tubaab. So ça day politique.
Maître Boubacar D'ailleurs boole woon na ci Demba Ciré Bathily, mais moom dafa gis tweet bi, gis ci turam, def vidéo ne moom bokku ci.
Di Baara wax rek ci politique la nekk de.
Gis nga man Yàlla xam na ni li nekk di xew nii yëpp, je le disais au début, Li fi lekk di xew ni yëpp, pour man gouvernement bi moo leen ko may.
Lépp ñoom la rek.
Mais bu Régler seen ay compte, maanaam fii lii am ni Ba muy daw naan dafay bind ay textes yoo xam ne c'est kilométrique, maanaam une si longue lettre la bindal gars yi.
Premier responsable. Di fi yegg vraiment.
Ba pare publier ko ci journal am boo xam ne moo ko moom, boo xam ne boo ko dirigé na ko presque 20 ans après ci la ko soog a jox doom ji mu jiite ko. Moom Madiambal, pour di ci wax di n'importe quoi, moom Madiambal Diagne.
Ah oui.
Dem naan dafay defar organiser sa défense, di ñu indil avocat boo xam ni ñëpp xam nañu ci yenn genre dossier quand même lay impliqué wu, ci yenn genre dossier la xarañteefam gën a màcc, muy détournement maanaam de deniers publics ak ay crimes financiers ak ci corruption yooyu yi nga xam ni tey jii
Kese.
Délinquant financier.
maanaam Voilà, bokk na ci jëf yi gën a salte yoo xam ne ñi ngi koy topp ay acteurs politiques jamono ji. Moom Madiambal Diagne ñu ko ciy toppee, mu dem jëli kooku noonu pour dolli ko ci son pôle d'avocat. Ça prouve que ni xëy na moom instant bi non, effectivement, Instant bi mi ngi waajal boppam bu baax.
Mu jiite ko kay, moom kay neen mu jiite ko kay.
Ah, moom Madiambal. Mi ngi waajal boppam bu baax.
Mu koy dolli dolli ko ci da ko cee jiite.
Te il est prêt, maanaam Madiambal dafa maanaam parewul pour céder dara d'un iota. Ça prouve que ni Madiambal, parce que dama jàpp ni la muy nekkee di wut tous ses avocats ak xaalis yi mu ci nar a financé yëpp, wax dëgg Yàlla, ci loo xamante ni si ni yow déjà teel ngaa wax Sénégalais que ni yow li ñu lay topp yaa ko def parce que da ngaa daw. Doo dikk rek nga delloo si milliards yi mu yomb, nga yombalal ko ñëpp une bonne fois pour toutes.
Da ngaa daw.
Mais Madiambal lii dafay prouver que ni parewul pour lâcher dara.
Man yow ba léegi yaa ngi gëm
Dafa nar a dem, dafa nar a dem ba yëf yi maanaam topp yëf yi ba lu ko yoon may.
May ko mu eggale.
Ah, et que loolu man dama jàpp ni tey bu ci mënee ak si jamono ji ni, mais état du Sénégal, gars yi ñoom ñoo ko may rek.
Vraiment.
Xam ne ni gars yi ñoo ko may.
Ah, gouvernement
maanaam layam layam gi, comme ni ko Dame Mbodj waxee, layam layam gi ci boppam Des fois lañ war a bàyyi te maanaam jëf affaire yi ak fulla quoi, parce que ni ñu leen mayee quand même, dañ leen may trop de liberté ba fi mu ne nii ñoom ñi nga xam ne waruñu woon a wax, mais ñoo tourné waat yore kàddu gi sëñ bi, bëgg a ëpp nit ñi làmmiñ.
Daa bëri de. Vraiment. Vraiment.
Te Yàlla xam na lu ñu waroon di raser les murs ci réew bu mel ni Sénégal jamono ji, ñoo tourné waat maanaam bëgg a ëpp ñëpp làmmiñ. Fo nañu toog fa di wax que ni ñoom ñooy les victimes, ñoom la ñuy jaay doole jamono jii nii.
Vraiment.
Et que maanaam liñ leen di toppee maanaam ay tuuma la yoo xam ni dañ ko sos, dañ leen ko sosal, maanaam teg ko ci seen ndodd. Te ñoom ñiy taxaw nii maanaam dañ leen a tuumaal, mais ñoo fi taxaw démb ak bërki démb ni Macky Sall boo demee kan nga ñuy bàyyeel?
Kan nga ñu bàyyi.
Est-ce que maanaam fa protéger nga ñu, aar nga ñu? Parce que ñun kat def nañu ay njombe yoo xamante ni si ni bis boo demee bàyyi ñu nii, maanaam musiba mën naa dal suñ kaw. Léegi tey ñoom ñoo bëgg a tourner suñu bëgg a ëpp ñëpp làmmiñ, bëgg di wax que ni bëgg a gëmloo nit ñi que dañ leen di jaay doole wala dañ leen a bëgg a buntu xatal wala dañ leen a bëgg a éliminer, comme ni mu ko waxee, parce que moom nee na Ousmane Sonko daf ko doon jàll ay góor ak ay jigéen. Et loolu ça prouve que ni ñoom loolu moo nekkoon seen ay méthode.
Loolu ñoom loolu lañ xam quoi.
Maanaam ñoom ndeke pour daan éliminer ay nit, soit dañ lay boole ak jigéen daaneel la, wala ñu boole la ak ay samba boy yoo xamante ne si mais dañuy jëflante ak yow.
Moom à chaque fois
Parce que Madiambal man dama boo xoolee texte bi, boo xool lii man li mu nekk di ci wax yépp, boo xool presque pratiquement loolu lañ daan reproché maanaam régime mu Macky Sall. Ci képp koo xam ne dañ leen bëggoon a faagaal. Mais mbirum nervi yi, affaire nervi yi, mais ñaata oto ak ay pick-up lañ daan gis, ay des personnes de gros bras yoo xam ne dañuy wàcc dugg siège APR, yoo xam ne kenn mën leen identifier. Ay policiers de xanaa wax dëgg Yàlla, police du def liggéeyam ba pare wàcc di dafay dem siège APR.
Vraiment. Déedéet, ak nekk réseaux sociaux yi di réclamer ay payoor.
Waaw.
Ñu fayuñ ñu fii dugg na fii.
Waaw, kan lañ fi gis aussi tamit mu sukkandiku ci dossier Adji Sarr pour éliminer Ousmane Sonko?
Vraiment.
Dafa Macky Sall.
Waaw, léegi kon Madiambal moom li mu nekk di def nii lépp, booy xool lu dafa daan def la.
Man nag texte Madiambal Diagne bi mu kii tey bi mu tii tey nii, génnewu ma ci kii dossier Sweet Beauté, génnewu ma ko ci de.
Léegi mu bokk.
Li ko tëgg moom mii ci la bokk de. Ndax boo déglu dossier Sweet Beauté, affaire Adji Sarr, ni mu waxee nii ak ni moo ko génne réew mi ak ne nañ may nga xam ne moom mi
Dossier? Xam nga Madiambal ku xam Madiambal maanaam mooy la personne bi nga xam ne booy xool sale boulot yi gars yi daan def yëpp, lu ci ëpp bari moom lañ daan jële ci kan. Mooy dem ci plateau télévisé yi di ko jéem a défendre, wala muy bind di ko jéem a défendre, wala ñu utiliser son journal. Tey booy xool sale boulot yi fi jot a jaar yëpp, booy xool presque boo ci gisul Madiambal mu dem ci plateau télévisé yi, utiliser nañ son journal, moom Madiambal Diagne. Mais léegi nag ku mel noonu tey sénégalais xam la bu baax, xam yaay kan, nga bëgg ni tey maanaam régime bi nga xam ni Sénégal dañ leen a wóolu fal leen, nga ni maanaam ci en un temps record il faut nga ba maanaam dëpp carte yi quoi.
Fexe ba jaxase autorités yi ak sénégalais yi. Loolu nag wax dëgg Yàlla bu ko réussir ba xam ni ma Madiambal bu dikkee wàcc Sénégal gii nii am 10 personnes ñu ko tertu aéroport.
10 personnes.
Parce que
Non, Madiambal, ñu ma déggee keroog Pape Mada Ndour waxe ko, Madiambal mënta indiwaat boppam bu fekkee ne li nga xam ne moom moo di mandat d'arrêt lañ ko lancé. Mooy fu ngeen ko gis jàpp leen ko, te bu jaaree ci aéroport moom, forcément Police dina ko gis te dañ koy jàpp.
Dañ koy jëng.
Dañ ko jàpp.
Amul lu ma xanaa mu làqatuwaat ba duggaat ci biir réew mi.
Comme ni
Mais bu jaaree ci voie légale moom, du indiwaat boppam.
Man de chaque jour ma
Dañ koy jàpp.
Est-ce que du jaar fa mu jaaroon rek?
Chaque jour maa ngi leen di posé question fii Baara. Ba léegi yéen da ngeen a gëm ne kon waa ji dinañ ñëwaatal boppam fii ni leen man Madiambal Diagne ñëwaat naa. Par
Madiambal moom maanaam par force dana ñëw. Soit dañ ko daan coppit indi.
Ah ba coppit di.
Wala mu ñëwal boppam, gars yi gis ko di ko coppit indi, comme li saa wax sànq. Madiambal moom ala kulli xaal dana ñëw.
Ah, gëw ma ne dana jël ay responsabilité ci coobare boppam, ne xëy une bon jour rek naan café ñu ne takke bagage ne maa ngi dem Sénégal, préparé naa sama défense comme ni ma ko waxee ba pare, dama ngay dem jàkkaarloog justice. Mënoo loolu gëmma ko vraiment, loolu moom gëmma ko tey di duma ko gëm waaw.
Dinaa ñëwaat ci beneen mbir, muy mbirum kooka la nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Anne. Dégg nañ ko tey wala démb ci Mi ngi ok ko doon def foofu la nga xam ne moom moo di Sen TV, mais li mu wax mooy problème crise économique bi nga xam ne réew mi mi ngi ci, nee na autorités yi moom buñ ko déglu woon.
Dama ñebbe.